Léeboon luppoon. Dafa amoon benn princesse. Princesse bi ñoo ngi ko doon wax princesse Ameka. Princesse Ameka, yaayam dafa génn àdduna, papaam dafa génn àdduna. Moom nag benn tantaam moo ko yor, waaye tanta ji mësu koo bëgg. Tanta ji à chaque fois da koy wax naan: "Doo rey sa yaay, rey sa baay, bëgg ma cay teg." Tanta ji yoroon na ay doomu jigéen, yoroon na ñaari doomu jigéen, waaye ñoom buñ xëyee suba teel dañuy sangu, defar ba mu baax, ndékki ndékki bu neex, toog seetaan télé. Léegi nag princesse Amaka moo fay nekk di togg, di bale, di fóot, di bale ëtt, lépp moo koy def. Princesse Amaka bu toggee añ ba pare, añ bi du ci lekk tànk meer yi lekkuñ ba pare ba desal, moom du lekk. Loolu nag moom la doon dundee kër googu noonu. Mu sonnoon lool, amul nag kenn kum ko wax, ndax yaayam génn àdduna, papaam génn àdduna. Waa dëkk ba ñoom ñépp mënuñ ci dara, ndax kenn nekkul mbokkam à part tantaam gu ko yor. Tantaam rekk moo nekk mbokkam ci dëkk bi, waaye ñeneen ñépp kenn nekkul mbokkam. Waaye malgré li muy dund metti na, waaye princesse Amakaat moo ngi koy muñ, moo ngi koy muñ di wéetoo ak Yàlla. À chaque fois bu jullee, loolu lay ñaan Yàlla génne ko ci situation yim nekkee. Waaye tantaam saa yoo xëyee day gën a bon, day gën a soxor, amut nag lu bon lu nekk la koy def. Princesse Amaka benn bis dafa génnoon doon doxantu. Waaw, dafa génnoon doon doxantu. Heure boobu nag moo ngi xiif, moo ngi mar, ndax nee naa leen tantaam du ko jox mu lekk, du ko jox mu naan, te moom mooy togg añ, mooy togg reer, mooy root ndaal yi, waaye du ci lekk, du ci naan. Bi mu génnee nag mu dajeel ak benn femme boo xam ne moo ngi yenu woon ay sayu matt. Femme bi dafa nduru woon femme bu sonn, waaye matt bu mu yor, bu mu yenu, dafa diisoon. Femme bi moo ngi dox di waaj a daanu. Ci noonu mu daje ak princesse Amaka. Princesse Amaka daal di jël matt bi nga xam ne moom la femme bi yoroon, daal di koy yenu, ne ko: "Maam, nañ dem mu yóbbu la matt bi, fan nga dëkk?" Ci noonu mère bi daal di jiitu, princesse Amaka topp ci yenu matt yi. Bi ñuy dox, bi ñuy dox, di dox, di dox, di dox pendant ay tuuti heure, mère bi daal di taxaw ne ko: "Sama doom, man de kontaan naa, ndax bu nekkutoon yow dinaa sonn lool ci yoon bi. Waaye dafa mel ni de sa kanam gi sawarul. Lan moo xew? Seetlu naa bi ñuy dox yépp yaa ngi jooy, di jooy rek adi jooy. Lan ngay jooy, sama doom?" Princesse Amaka wax mère bi que ni moom dafa xiif da et puis dafa mar, ndax 3 fan a ngi nii lekkul, naanul, tantaam du ko jox mu lekk, du ko jox mu naan. Mère bi ne ko: "Ah sama doom, loolu moom dootoo ci am problème." Mère bi jël benn poudre daal di koy sotti ci boppu Amana, boppu princesse Amaka bi. Benn poudre la jël sotti ko ci boppu princesse Amaka bi. Mu ne ko: "Sa bopp bi dina sax karaw gu bari, karaw goo xam ne dina gudd, rafet lool. Waaye saa yoo xiifee wala nga mar, jëlal benn pepp karaw nga wax li nga bëgg. Boo xiifee, jëlal benn pepp karaw nga ne dama bëgg nga àndil ma lekk. Su boobaa di nga lekk ba suur. Boo soxlaa xaalis, jëlal benn pepp karaw nga wax ni dama soxla xaalis. Su boobaa di nga am xaalis ba doyal. Boo maree, jëlal benn pepp karaw nga ni dangaa mar. Su boobaa di nga am ndox mu sedd, ndox mu sell te neex." Princesse Amaka daal di dem. Bi muy dox ci yoon bi di ñibbisi, Karaw gi nag commencé màgg. Mu dem ba ci kanam, mu xiif, mënatul dox. Ci la nag génnee benn bopp, ci la génnee benn karaw ne dama bëgg a lekk. Ci noonu mu am benn plat supp bu génn, supp boo xam ne yàpp bu neex la. Ci noonu princesse Amaka daal di kontaan bay bëgg a dee. Keroog ci la lekk, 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 lekk ba suur. Bi mu maree, mu jël benn pepp karaw ne dama bëgg a naan. Ci noonu ndox mu sedd ñëw, mu daal di naan ba doyal. Parfois bu demee marché bëgg a jënd ay jaaro wala ay dàll, day génne bépp benn pepp karaw ne dama bëgg xaalis. Bu ko defee xaalis bi day génn, mu def ay achat am, jënd ay dàllam, jënd ay bracelet am. Ci noonu nag temps yooyu tanta ji moo ngi koy seetlu, ndax tanta ji seetlu na ka ni princesse Amaka day lekk ba suur, di naan ba màndi, moo ngi am yaram, di sol ay dàll yu bees, ay yére yu bees. Te moom tanta ji nekkul moo ko jox xaalis, nekkul moo ko jox lekk, nekkul moo ko jox naan. Benn bis nag dëkk ba mu amoon benn pauvreté bu mag a mag a mag bu fa daane woon, maanaam benn ñàkk gu métti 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 moo fa daane woon. Jur yi daal di dee, àll yi daal di lakk, amatul benn dugub, amatul benn bësi, lépp daal di jeex. Léegi nag waa dëkk ba nekk ca xiif, xiif ga méttee méttee métti métti, ñëpp daal di xiif, ñëpp ñëpp daal di xiif. Léegi nag tanta ji ak ay doomam nekk tamit ci moment boobu noonu, ndax ñoom dañ daan yàq, dañ daan togg lekk bu bari, waaye lu leen neex lañ ci daan def. Waaye keroog ba xiif ba ñëwee, ñoom dañoo sonnoon lool, ndax amatuñ luñ lekk, amatuñ luñ naan. Ci noonu nag princesse Amaka moom pouvoiram bi da ko doon nëbbu, ndax xam na ni bu ko tantaam gisee, tantaam dina ko nangu ci moom. Loolu moo tax à chaque fois su bëggee lekk day làqatu, jël benn pepp karawam, wax ci lam ciy wax. Benn jour nag tantaam ak ay njabootam dañoo jël décision ne dañuy topp princesse Amaka, xool moom fan lay lekkee ak fan lay naanee. Ci noonu benn jour nag bi princesse Amaka génnee bëgg dem ci àll bi pour lekk, tandis que tantaam ak ay njabootam ñoo ko topp. Bu ko gaa yi toppee di ko seetlu, di ko xool, ñu gis princesse Amaka génnee benn karaw, wax na dama bëgg a lekk. Ci noonu ay supp ñëw, ay yaasa ak ay ceebu jën. Léegi nag tanta ji bi mu ko gisee daal di tiit. Ci noonu moom ak njaboot gi ñu dëpp di xaar princesse Amaka ñibbisi ci kër ga. Bi princesse Amaka ñibbisee daal di suur, kontaan ndax lekk na ba suur, naan na ba màndi. Tanta ji daal di koy woo. Bu mu ñëwee mu ne ko toogal. Si noonu princesse Amaka daal di toog. Tanta ji wax ñaari doom yi ne ko nañ ko teel tànk yi. Ñaari doom yi téye tànk Amaka yi, téye tànku princesse Amaka ak loxo yi. Tanta ji ci bonaayam mu commencé ko wat. Waaw, mu commencé ko wat. Princesse Amaka moo ngi jooy naan ko déedéet tanta, bul ma wat, bul ma wat. Waa tanta ji da ko doon wat. Ci noonu tanta ji da ko wat ba mu nekk ndel. Waaw, dafa wat xale bu jigéen bi ba mu nekk ndel. Ci noonu mu ne ko sa karaw gi moom la ñu utiliser pour dund ci. Ci noonu tanta ji ak njaboot gi jël karaw princesse Amaka bi yépp dem ci àll ba. Ñu yaakaar ne ñoom comme affaire bi dox na ci princesse Amaka, dina dox ci ñoom. Ci lañ jël benn pepp karaw di wax naan dañoo bëgg a lekk, waaye dañoon gëdd, dañoon forcé. Ci noonu dara génnul. Ñu wax ba sonn mais dara génnul. Léegi nag tanta ji daal di mer. Bi meree ñib si, mu wax princesse bi ne ko na ko wax secret bi, ne ko wax secret bi. Princesse Amaka expliquer ko ne ko moom loolu mënu ci dara, su jëlee benn pepp karaw bu waxee li mu bëgg day génn. Tandaam jox ko benn pepp karaw ne ko am waxal, ne ko am waxal. Ci noonu bu princesse Amaka jëlee benn pepp karaw wax ne damaa bëgg lekk, lekk yi bëri daal di génn. Tantaam daal di foqati lekk bi ci princesse Amaka, jox ko njabootam ak moom, ñu lekk ba suur. Léegi nag ñoom dañuy utiliser princesse Amaka, lekk bu mu généré Maanaam lekk boo xam ne moom généré na ko, moom du ci lekk, du ci naan, waaye ñoom ñoo koy lekk. Benn jour princesse Amaka bi mu sonnaatee di jooy, ci la génn di dox. Bi mu doxaatee, mu dajawaat ak mère bi. Mère bi xool karaw gi, gis ne dafa nekk ndel, wat nañ ko ba mu set. Ci noonu princesse Amaka waxaat mère bi li ko tantaam def. Mère bi ne ko: "Sama doom, dëppal, di nga tombee koo xam ne dina la génnee situation yi nga nekkee." Ci noonu princesse Amaka bi muy génn di ñibbi, daje ak benn prince koo xam ne papaam buur la, da doon dox jaar ci dëkk bi. Ci noonu ci la gis princesse Amaka. Ñu xool, ñu xoolaan seeni bët, negante prince bi ak princesse Amaka bëggante nañ. Ci noonu princesse Amaka daal di taxaw. Bi xale bu góor bu ñëwee, daal di koy jël, mu ne ko: "Yow de, bi ma la gisee ba léegi dama laa bëgg, est-ce que bëgg nga nekk sama jabar?" Ci noonu princesse Amaka hésité wul, mu ne ko waaw, daal di koy jël dugal ko ci caravane bi. Caravane benn genre fas la bu ànd ak benn néeg, néeg boo xam ne fa lay buur bi di nekk. Léegi nag princesse Amaka ànd ak xale bu góor bi dem ci dëkkam. Bañ eggee, mu nekk nag ngandu maami palais, palais boo xam ne ay or la ak ay jamaa ci kaw ba ci suuf. Ci noonu xale bu góor bi daal di sëy ak princesse Amaka. Princesse Amaka daal di nekk nag buur foofu noonu, ndax léegi nekk na reine, comme que moom moo sëy ak doomu buur bi. Léegi princesse Amaka moo ngi nekk ci dëkk boobu noonu, dund dund bu neex, moom ak princesse am, te kenn yëgu leen. Léegi nag tantaam ak njaboot gi gisatuñ princesse Amaka, gisatuñ ko. Loolu moo tax lekk bi ak naan bi ñëwatul. Léegi nii ñoo ngi xiif bi bëgg a dee. Tanta ji dem na ba ci kanam sax, bëgg naa génne doom yi. Waaw, bëgg naa génne doom yi, ndax nee na mënatul leen yor. Léegi nag dafa génne ñaar doom yi, ñaar doom yi daal di dugg ci dëkk bi di taxawaalu. Conte bi fii la yem. Moo tax dañ naan lu waay rend rek sa loxo lay nàcc. Moo tax lu waay muñ rek day jeex. Ak lépp foofu ak fépp loo mënti nekk ak lépp loo mënti dund, tant que yaa ngi muñ, un jour ñëw dina jeex, di nga kontaan. Salaam salaam, tàngoor bi ñëw na, nelaw dootu neex, yooyu duñ la may foo nokkee. Loolu moo tax ren ñu indil leen mini climatiseur. Jaratut ngeen dem marché di jënd climatiseur 50 000 wala 100 000 francs, muy lekk sa courant bi, ngay fay ay 45 000 francs par mois. Jaratul ko. Ren nag pour ça dañ leen indil mini climatiseur. Yow daal def ci sa ndox mu sedd guy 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 ci kaw. Bu la neexee nag nga piis tuuti parfum ci ndox bi. Boo ko defee noonu, nga taal ventilateur bi, taal diffuseur yi, bàyyi ko ci néeg bi pendant une heure de temps. Boo duggee, néeg bi day sedd guy guy, macha Allah, féex. Yoo du la sonal, tàngoor du la sonal. Yow ak sa njaboot ak sa jëkkër di nga nelaw ba sànni sànni tànk. Billaay, maa ne ko garantiral. Paa bi de dafa nekkoon benn paa boo xam ne toog na 50 at amul doom, maanaam toog na 50 ans amul doom. Benn jour nag Yàlla def ko mu am doom, mu nekk lan? Mu nekk doom bu góor. Paa bi nag gëmeewu ko Yàlla, ndax benn doom bi kottu la am. 50 ans toog na ko di ñaan Yàlla, di julli, di jaamu Yàlla, Yàlla nanguwul ñaanam. Waaye benn jour Yàlla may ko doom bu góor. Waaye lan moo xew? Lan moo xew? Doom bu góor bii nga xam ne paa bi moom la yaakaaroon, moom la yaakaaroon mu génne ko ci coono bi, moom la yaakaaroon ëllëg mu donn ko, sàmm kër gi, sàmm njaboot gi. Doomam bu góor boobu noonu dafa fekk dañ ko rendi taqit. Waaw, dañ ko rendi, jël bopp bi ak tànk yi tege ko ne. Mu nekk nag lu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw garaaw. Mais loolu naka la demee woon? Kan moo ko rendi ak kan moo ko rey? Loolu la ñu gis ci histoire bii nii, incha Allah. Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm. Bu fekkee yaa ngi soog a ñëw ci chaîne bi, xamal na ko fii ay histoire 100% sénégalaise dañ fiy dawal. Donc na nga abonné, activer cloche bi, di partager vidéo yi, ndax partage bi moo ñuy permettre ñun tamit ñu mën a am impact ci réew mi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo bëgg produit yi weexal bëñ, maanaam sa bëñ bu fekkee dafa am tache tache wala zone zone wala kadam, am na benn produit efficace boo xam ne moo koy dindi, da koy dindi ba mu set. Produit boobu maa ngi koy jaay. Boo ci bëggee mën nga ma contacter ci WhatsApp ci numéro bii nii, wala appel, nga wax ma fan nga nekk, ñu xool naka lañ ko livrer. Donc maa ngi leen di déglu. Dafa amoon benn paa. Paa bi moom dafa teel a takk jabar, ndax moom bi muy am 30 ans Bi mu am 30 ans yooyu noonu, fekk na takk na jabar. Paa bi nag, bi mu takkee jabar bi, sëy na ak moom lu yàgg yàgg yàgg, waaye Yàlla mayu ko doom. Sëy na moom lu yàgg, waaye Yàlla mayu ko doom. Léegi nag, xam nga Sénégal fii nii, en général, bu fekkente ne sëy dafa am, couple góor ak jigéen, bu fekkente ne doom mënu ci am, waa koñ ba lu ñu njëkk a wax, dañ naan jigéen gi moo am problème, jigéen moo am problème, jigéen moo am problème. C'est que ñoom sëy moom, jigéen lañ ci gën a yomb a sikkal que góor. Sincèrement, jigéen lañ ci gën a yomb a sikkal que góor. Te am na histoire yoo xam ne moo ngi ñëw ci kanam, ci loolu la ñuy wax. Léegi nag, paa bi, bi mu sëyee ak jabar ji pendant presque ay 10 ans yooyu noonu, jabar ji amul doom, jaftawul, wasinul, melul ni sax jigéen bi gis def ay signes di ëmb. Léegi nag waa koñ bi digal ko ne ko: pourquoi pas essayer woo takk ñaareel ba xam, takkal ñaareel, peut-être loolu dina changer. Léegi nag paa bi jël décision takk ñaareel. Bi mu takkee ñaareel aussi, yaakaar ni que ni ñaareel bi aussi mën na jur doom, comme ça dinañ comprendre que ni problème bi nekkul ci paa bi, mais ci aaw bi la. Léegi nag paa bi, bi mu takkee ñaareel bi, sëy ak moom, sëy ak moom, sëy ak moom ab diir ab diir, waaye ñaareel bi aussi amul doom, mënul am doom. Léegi nag gars yi naan kon affaire bi ci paa bi la, paa bi moo yara dal, paa bi moo am problème, na dem faju, na dem faju. Paa bi aussi, wax dëgg Yàlla, amul woon problème, ndax dem na ci médecin yi, médecin yi ne ko: yow de, xool nañ la, waaye gisuñ ci yow benn problème. Lépp loo xam ne góor war na ko war am pour am doom rek, am na ko. Ci noonu dem na ci maaraay, ci sëriñ yi aussi, sëriñ yi waxoon ne ko moom amul benn problème, lépp gisuñu benn liggéey wala benn problème ci moom. Léegi nag paa bi daal di toog xaar Yàlla, moom ak ñaar jabaram yi ñuy continuer di julli di ñaan, di julli di ñaan. Benn jour nag lu garaaw a garaaw da koo dal, maanaam benn mbégte da koo dal, ndax dafa xëy suba teel, aaw bi ñëw. Bi mu ñëwee nag, fekk kanam gi moo ngi féex, kanam gi moo ngi kontaan, moo ngi am sourire bu neex. Mu ne ko: nijaay, dama ëmb. Paa bi gëmul loolu. Mu ne ko: danga may nax, danga may nax, yow sama jabar, danga may nax, mënoo ëmb. Aaw bi ne ko: dama ëmb kay, dama ëmb, loolu leer na. Paa bi, pour bëgg lu leer, bëgg yaakaaram tas encore, daa dem ci médecin bi, médecin bi xoolal ko jabar ji. Léegi nag médecin bi ne ko: waaw, effectivement sa jabar dafa ëmb. Paa bi nag keroog hôpital ba da doon fecci, ndax dafa kontaan bay bëgg a dee, ndax sëy na 50 ans amul doom. Léegi nag benn jour nag Yàlla may ko doom. Paa bi nag jël jabar ji, maanaam aaw bi, teg ko ca kaw. Aaw bi kenn du ko laal, kenn du ko xusi, kenn du ko xool. Aaw bi du def dara, comme buur, du togg, du yàq, du fóot, du néegam bi muy tëdd sax, ñaareel moo ko defaral. Ñaareel mooy togg, mooy paase, mooy raxas, mooy def lépp. Aaw bi day xëy di toog, ndax paa bi bëggul ñàkk doom bi, moom kottu kottu la yaakaar. Léegi nag au fil du temps ñuy dund di dund ba 9 mois yi jot. Bi 9 mois yi jotee, paa bi xam ne que jabar ji léegi mu wasin. Ci noonu la dem jënd ay nag, jënd ay ceeb, ay diwlin pour préparer ngénte bi. Bi aaw bi wasinee, Yàlla dogal nag mu nekk nag doom bu góor. Paa bi nag gën a kontaan. Ci noonu mu defaral ko ngénte boo xam ne ngénte bu nganda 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 nganda, reyal ko ay ñaari nag ak ay xar. Gaa yi keroog dañoo lekk ba suur, ndax paa bi amoon na xaalis, te xale bi moom moo nekkoon doom unique, maanaam taaw bu góor la woon boo xam ne benn la fa woon. Paa bi nag gëmewul xale bi Yàlla. Xale bi kenn du ko laal, kenn du ko cos, kenn du ko xosi. Ci noonu nag bi xale bi commencé màgg nànk par nànk, muy dem ba xale bi am ay 3 ans et demi. Xale bi mën na dox, moo ngi fooy, yépp moo ngi koy def. Waaye xale bi, paa bi nangul ko na yar, ndax xale bi lu ko neex rek neex na baayam. Papaam kenn du ko laal, kenn du laal xale bi, kenn du ko cos, kenn du ko def dara. Yaayam bu ko su ko jur sax du ko dóor. Paa bi moom Lu neex xale bi rek neex na ko. Benn jour nag dafa amoon benn pël bu fa ñëwoon di jaay soow. Waaw, dafa amoon benn pël bu ñëwoon di jaay soow. Léegi pël bi, bi mu ñëwee di jaay soow, paa bi woo ko ne ko kaay jaay ji soow. Pël bi daal di ñëw. Pël bi bi mu ñëwee daal di sëgg di jaay, di jaay, di jaay paa bi soow. Tombé kër ga aaw bi maa ngi toog ak ñaareel bi ak yeneen invité ñoo ngi toog. Léegi pël bi bi muy jaay paa bi soow, tandis que pël bi solul woon caleçon. Pël bi solut caleçon, mais mu ngi soloon benn tubéy nii kese, tubéy bu xaw a yedax la soloon. Léegi nag xale bi daa jógee fee fa mu doon foowee, xale bi dafa jógee fa mu doon foowee ñëw ba ci pël bi, mu jël loxo ndeyjooram bi dugal ko ci taatu pël bi. Moom xale bi moo def loolu, dafa jël loxo ndeyjooram bi dugal ko ci taatu pël bi. Ci noonu baayam daal di ko kii nii commencé di rees, commencé reetaan, yaay ji commencé reetaan, waa kër ga yëpp commencé xaqataa di reetaan, naan diw moo sob, diw moo sob, diw moo sob, di reetaan, di reetaan. Ci noonu pël bi, bi mu gëstoowee gis xale bi moo ngi dugal loxoom mi ci taatam mi, pël bi aussi daal di reetaan, pël bi aussi daal di reetaan. Ci noonu pël bi naan ko yow da ngaa sob de, yow mii ku sob nga. Daal di yëkkati, mais daal di yëkkati kay xaalis ak soow may ko xale bi. Pël bi dafa yëkkati xaalis ak soow may ko xale bi. Ci noonu xale bi daal di kontaan, daal di dellu fa mu doon foowee. Léegi nag waa kër ga ba léegi ñoo ngi continuer di reetaan. Paa bi woowul doom ji, ñuus ko, noq ko pour li mu def nii bu mu ko defaat, waaye moom jàpp na ne ko xale bi xale la kese la, waxu ko dara. Ci noonu ñuy continuer di dem di dund noonu. Paa bi ba léegi nangul yar xale bi. Ba léegi xale bi lu mu def rek paa ba day ànd ak moom, waaye loolu dina ko jural musiba, ndax xale dañ koy yar, xale dañ koy jox éducation. Xale bu fekkee bëgg nga ko te mu nekk sa biir xol bi, amut leneen loo ko mën a jox leneen lu dul éducation bu baax. Ndax lépp loo ko mën a jox te amul éducation, jàppal ne joxoo ko dara, ndax lépp day jeex, waaye une bonne éducation na du jeex mukk. Léegi nag benn jour dafa amoon benn naar bu fa ñëwoon, benn naar boo xam ne da doon jaay meew. Naar bi meew la doon jaay. Naar bi bi mu doxee dox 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 ba sonn, amul client, ci la dugg ci biir kër gi paa bi di jaay meew. Léegi nag paa bi woo ko ne ko kaay jaay ñu meew. Naar bi bi mu ñëwee di jaay meew, ni muy sëggee noonu aussi di jaay paa bi, tombé que naar bi ma aussi solul woon caleçon. Naar bi solul caleçon te et puis caay bu mu sol dafa xawoon a yaraax. Léegi na xale bi daal di jóge encore fu mu doon foowee, ñëw ba ci naar bi, mu jël loxo ndeyjooram bi dugal ko encore ci taatu naar bi. Loolu la xale bi def, dafa jël encore loxo ndeyjooram bi dugal ko ci taatu naar bi. Ci noonu baayam bi mu ko gisee rek daal di xaqataay, waa kër gi daal di xaqataay, ña fa nekk ñëpp commencé reetaan naan yaa sob, ay waay kii moo sob, kii moo sob, kii moo sob, kii moo sob, yaa ma gën a xam. Léegi nag naar bi moom bi mu gëstoowee gis na ko xale bi moo ngi jël loxoom yi dugal ko ci taata mi. Naar bi waxul dara, mais naar bi meroon na. Bi mu xoolee baay ji gis baay ji moo ngi ree, mu xool yaay ji gis yaay ji moo ngi ree, mu xool waa kër gi gis ñi ñëpp a ngi ree. Ñoom daal dafa mel ni affaire bi mbégte lañ ko jàppee, mbégte lañ ko jàppee. Naar bi boolewu ci wax. Naar bi dafa dem ci saagam bi. Waaw, dafa dem ci saagam bi jël fa benn jaasi, jaasi boo xam ne bu bees tàq la, moom la jël daal di tëral xale bi ci digg ëtt bi. Naar bi dafa tëral xale bi ci digg ëtt bi daal di koy rendi, rendi taqit la ko def, rendi taqit, jël bopp bi teg nee, jël yaram bi teg nee rek. Paa bi daal di yuuxu, wuy rey na sama doom, wuy rey na sama doom. Aaw bi daal di yuuxu, waa kër gi ñëpp, jigéen ñëpp yenn seen loxo yi daal di yuuxu ne naar bi rend na xale bi. Waaw, naar bi dafa rendi xale bi. Kër ga nag kut ko kut ñëpp ñëw, waa dëkk bi ñëpp dégg ay yuuxu naan yuuxi fan la, yuuxi fan la, yuuxi fan la. Ñu ne kër paa diw la, kër paa diw la. Ba ñëwee fekk deretu xale bi moo ngi walangaan partout. Xale bi ndeysaan moo ngi xulli bët yi, ñoo ngi ko rendi, tàqale bopp bi ak yaram bi.
Jabar ji nag kenn mënu koo consoler, kenn mënu koo muñ loo, mu nekk di yooxu: "Wuy yar, rey nañ sama doom, wuy, rey nañ sama doom." Léegi nag xale góor yi waa dëkk ba daal di takk naar bi, daal di koy teg foofu noonu. Waaw, takk naar ba mu teeng, takk tànk yi, takk loxo yëpp ba mu teeng, ndax nee nañ naar bi reykatu nit la, naar bi reykatu nit la, lii yàgg na koo def. Paa bi nag moom fi mu toog moo ngi ne yegg yeggaaral, xulli bët yi, nokkiwut, moo ngi mel nanguwul bouger, moo ngi mel ni ko paralysé, jël bët yëpp daal di xool xale bi, di xool xale bi, mais nanguwul xef, nanguwul bouger, nanguwul respirer. Waa dëkk ba nag neex paa bi dafa xëm, dafa xëm, wala paa bi dafa paralysé. Kay sotti ko ndox, sotti ko glace, di ko pes, mais paa ba léegi moo ngi fixé, nanguwul bouger, di xulli bët yi rek, di ñaq tooy xëpp nag. Jigéen ñi moom ñi ngi xalangu fii, ñi ngi këpp kaas yi fii, xam nga rek dee bu bees ni jigéen ñi di def. Gars yi nag ne dañuy rey naar bi, dañ koy rey, dañ koy rey, ndax naar bi reykatu nit la. Waa dëkk bi ñu ne ñoom dañuy rey naar bi ndax naar bi reykatu nit la. Ci noonu ñëpp ñëw nag, ñi indi ay jaas yi, ñi indi ay yar, ñi indi ay xiir, ñu ne naar bi dañ koy rey rek. Paa bi jikki-jikki rek daal di yuux: "Wuy, naar bi reyul sama doom, wuy, naar bi reyul sama doom, wuy, bàyyi leen ko, wuy, bàyyi leen ko mu ñibbi." Paa bi mu ne na gaa yi bàyyi naar bi mu ñibbi ndax naar bi reyul doomam. Gaa yi ne ko nag: "Waa, xanaa kii dafa dof, xanaa kii dafa dof, naar bi moo ko rey, jaasi baa nga nii mu téye, naar bi moo ko rey kay, ñëpp gis nañ loolu." Paa bi ne: "Wuy, naar bi reyul sama doom, wuy, bàyyi leen ma, wuy, bàyyi leen ko, wuy, naar bi reyul sama doom, naar bi reyul sama doom." Lii la paa bi doon wax. Paa bi di yuuxu naan naar bi reyul doomam, wuy, naar bi reyul sama doom, naar bi reyul sama doom, waaye pël ba fa ñëwoon moo rey sama doom. Gars yi naan: "Ban pël lay wax kii, ban pël lay wax? Naar bi moo ko rey, moo ngi nii, jaasi baa ngi nii." Paa bi ne: "Déedéet, du naar bi, ay waay, nekkul naar bi, naar bi reyul sama doom, waaye pël ba moo rey sama doom. Ay waay, pël ba lor na ma, ay waay, pël ba yàq na sama àdduna, ay waay, pël ba tas na sama yaakaar, ay waay, pël ba, ay waay, pël ba rey na sama doom, waaye rey na sama doom." Paa bi di yuuxu ne pël bi moo rey doomam, waaye nit ñi mënuñu comprendre duñ, ndax paa bi moom nee na pël bi moo rey doomam, te léegi gars yi ñoom naar bi lañ gis moo ngi rendi xale bi, teg jaasi bi ci côté bi. Mais waa dëkk bi comprendre luñ, mais paa ba léegi mooy continuer di wax naan: "Wuy pël ba, ay waay, pël ba, fa laa lay gisee, wuy pël, rey nga sama doom, wuy, rey nga sama doom, duma la ko baal, wuy pël ba, yaa rey sama doom, yaa rey sama doom, yaa rey sama doom." Mais kenn mënu comprendre pourquoi paa bi di wax ne pël bi moom moo rey doomam au lieu que naar bi, te ñëpp xam nañ ni que naar bi moo tëral xale bi daal di koy rendi, waaye paa bi nee na naar bi reyul doomam, pël bi moo rey doomam. Léegi nag yéen ci commentaire yi, yéen laa koy bàyyal question bi, yéen laa koy posé: lan moo tax paa bi mu ne pël bi moo rey doomam mais naar bi reyul doomam? Lan moo tax? Képp koo xam ne tontu na question bii nii, incha Allah di nga am buñaa. Loolu maa leen ko wax. Donc maa leen remercier bu baax a baax, et puis na ngeen partager vidéo yi, aimer leen, like, partager et commentaire leen ci li ma wax: lan moo tax naar bi reyul xale bi mais pël bi moo ko rey? Donc maa leen di gërëm, di leen sant, di wax ne ko produit weexal bañ bi ba léegi moo ngi disponible. D'accord, jërëjëf.